Ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois saa yi bu actualité bi tollee fii, rawatina li nga xamante ni moom mooy actualité people bi, dañuy toog waxtaan ci ki nga xamante ni kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal. Ah, présenté ko, je pense que ni yàq say wax la, parce que àdduna xam nañ ko di Mame Wallo. Nee naa la actualité bi bu tollee fii rek, Sénégalais yëpp dañuy xaar li nga xamante ni moom mooy sorteem, xaar gis-gisam ak xalaatam. Moom laa dara laatal. Mame Wallo, ma lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Am maa ngi lay fay bu baax a baax. Jërëjëf sa wàccuwaay. Di nuyu Feeling Dakar yëpp. Di nuyu suñu PDG Bamba. Di nuyu soxnaam. Di nuyu Dominique mi nekk ci réalisateur bi. Di wax Yàlla ñëpp am jàmm.
Amin amin. Mi ngi noonu Mame Wallo, dañuy def lu dugg ci waxtaan bi.
Waaw.
Naam, actualité bi jamono ji laal na Feeling Dakar. Suñu maman Aïssatou Penda Diop bi nga xamante ne nii Yàlla dafa def mu am borom kër Moussa Mbengue. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di ñaanal sëy bi Yàlla def ci barke. Mais coow li bari na. Mame Wallo, nga nekk Feeling Dakar, mu am jëkkër, coow li bari, ban jàngat nga ci am?
Waaw Abdou, jàngat bi ma ci am mooy jigéen la, yaay la, tànta la ci ñun, yaay la ci ñun. Ba tax na kat nit ki nga bokk liggéey, wax dëgg Yàlla mënoo wax ci moom dara daal.
Tout à fait.
Parce que bu doon man la tam ma fiy liggéeyee am problème, du ma nangu mu wax ma fi dara.
Tout à fait.
Ndax nag ñu ngi ciy gërëm suñu PDG Bamba bu baax, ndaxte fu mu rafetee rek foofu lay xoole di ko def.
Tout à fait, waaw.
Du xool dara loo xamante ne luy ñaaw wala luy boole ay nit la, mu def ko.
Dëgg la.
Kon ñun suñu PDG, wax dëgg Yàlla mënuñu koo fay, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Allahumma amiin.
Ndax nit koy an bokkal bërëb bi ngeen liggéeyee, mënoo leen a sànnante xeer, mënoo leen a soo biis. Loolu nag mën naa ne Feeling Dakar rek la am. Parce que du dëgg.
Waaye. Tout à fait.
Parce que lii nii boo ko dee def mooy da ngay dundal, wax dëgg Yàlla, sa entreprise. Doo bëgg nuy noonoo.
Tout à fait, waaye.
Ndax problème bi toll na foo xamante ne nii, képp ku ko seetaan, képp ku ko dégg, yëngal na sa xol. Te doy na waar daal, te parce que képp kuy jigéen jur doom, am naa yaakaar ne dangay bëgg daal sa doom toog fi la neex.
Waaye.
Sa doom di fanaan fi la neex. Sa doom di liggéeyee fi ko neex, fi la neex di wàcc.
Ok.
Mais ku soñoon boo amee sa doom, wax dëgg Yàlla, lépp li nga xamante ne ci lu baax ngay mbébét ak moom, sa doom du egg ak yow fii. Comme que nag nit ku fii liggéeyee la, kon ñun.
Waaye.
Te suñu yaay la. Suñu yaay la, suñu man nañu maam.
Waay waay.
Man de man dama maam mère bi. Wax dëgg Yàlla. Moo tax comme que dañoo bokk liggéey rek, nañ ko bàyyi mu jàll rek.
Boo toogee ñu ciy wax te sëy bi diine wax na ko, parce que gis nañ suñu papa Iran Ndaw, donc moom kenn gënu ko xam ci diine, nee na diine may na ko mu sëy ak moom. Loolu tamit bañ jàngeen nga ci am?
Man moom loolu mënu ma cee wax ci diine, mënu ma ko wax ci lislaam.
Waaw.
Comme que suñu PDG, wax dëgg Yàlla, day rafetal. Te man nit koo xamante miinuma ko te vie privée am la, bëgguma cee dugg dee trop. Du dëgg. Mais koo magee fa 35 at, loolu fan la ko lislaam di santaane? Ci ban côté la lislaam santaane loolu? Kan mooy am tey jii? Man mi tey jii, man rek sama taaw magee naa ko 13 at, te ñaanuma Yàlla am jëkkër ju ma magee 13 at. Man damay ñaan Yàlla su ma amee jëkkër mu magee ma 20 at wala mu magee ma 10 at wala 5 at. Du dëgg. Waaye nag comme que fii la xewee, nan ñaan Yàlla rek mooy loolu.
Waaye. Dafa am ñoo jël ñu bari ci ay nit, ci ay interview, ay émission, ay kilifa. Donc ñoom d'accord nañ sëy bi dagan na. Mais li ñoom li ñu bëgg mooy moom mu ànd ak ki nga xamante mooy boroom këram, dem ba ci yaayu xale bi pour juboo mun a am. Loolu tamit ban jàngat nga ci am aussi, parce que xalaat bu rafet la, nit ñaa ngi koy xalaat.
Moom daal li ma ci mën a duggee tuuti rek lay doon. Comme que ki nga xamante ne mooy ndey mbill gi di waajuru ko góor ci, Du dëgg. Damaa jëlale ki nga xam ne dañoo bokk ndey ak baay.
Waaw.
Damaa xam ne li ma xam ci jeeg buy sëy day defar. Ñun jigéen ñi nañuy moytu di xalaat li ñu neex rek di ko teg. Nañu xool tamit après luy xaw a neex tuuti sénégalais yi.
Tout à fait.
Ak luy xaw a neex tuuti suñuy mbokk. Ak luy xaw a neex tuuti suñuy doom. Ak lu xaw a neex suñu kër ndey ak suñu kër baay.
Waay waay.
Parce que ku nit koo gis am nga kër ndey, Abdou, am nga kër baay. Te noo bul ku ko def sa doom, bul ko def doomu jàmbur. Comme nga xale bi, yaayam bi nga xamante mooy ndey mbill gi, moom moo génn wax ñëpp dégg. Ngalawaay, man li ma koy conseillé benn côté kese la. Na yóbbu xale bi ba ca yaayam. Toog.
Waxtaan, ñu juboo.
ñu Waxtaan.
Waaw.
Ñu juboo.
Waay waay.
Te xam ne doom ak yaay kenn waru faa indi dara loo xamante ne nii lu fay jiqi-jiqi la.
Di ñaaw. Tout à fait waay.
Parce que nag ëmb dafa métti.
Dégg naa dégg waay.
Ëmb dafa metti, wasin dafa metti, yor sa doom tam ba war a toll fi mu war a toll, war la jariñ ëllëg, di tàngal sa xol neexut. Muy man di sama moroom, ku ko ci sa doom di def du am jàmm, parce que doom daa war a tarbiyu ndayam, doom daa war a tarbiyu baayam, doom daa war a tarbiyu waajuram. Te moom mère bi, comme que nag yaay la, kilifa la, maam la, wax dëgg Yàlla, na jàpp doomu jàmbur ba ca yaayam, ne ko ñu de dañuy jégalu si.
Dëgg la.
Ndax nag li wax di tàngoon ta tar moo tax rek Moo waral coow li.
waral coow li, waaw.
Ba pare nag sama turo ni mel, ba pare nag ci li may liggéey moo ko waral. Ndaxte day ji bu nekkutoon day liggéey ci média bi, kenn du ko coow li Mën naan tollu nii.
Xamuñu ko, waaw, fekkee xamuñu waaw. Du toll nii. Waaw, am na ñuy def loolu te bariwul coow.
Merci.
Peut-être moom, waaw, ni ko sénégalais yi xamee moo tax coow
Waaw kay, ni ko sénégalais xamee moo tax mu bëri coow. Internet bi, parce que boo fa duggee loolu rek ngay seetaan. Loolu rek ngay seetaan, doo seetaan leneen lu dul loolu. Man nag bu ma soñoon ta borom këram bi, yaayam daa jabootut.
Tout à fait.
Amul lu dul ñaari tut tànk. Du dëgg. Te mère bii nga gis, kii ñu gis mu toog, soxla na jàppale. Da di borom jom, da di borom personnalité, da di ku waxul dara loo xamante ne nii sénégalais dañ koy gàddoo lu dul sama doom laa bëgg a jot la wax. Mais ku xool mère bi war a dimbali yaay mère bi te Yàlla tax. Kon moom lu mu bëggul rek tout tànkam di ko souffrir loo, bu mu ko souffrir loo yaay jàmbur. Man sama gis-gis ak sama xalaat mooy mu jëm ba ci taal oto, dem ba ci yaayu gone gi, ne ko kat sa doom mu ngi nii. Comme quoi yaay ji li mu wax leer na. Yëguma takk, yëgaanuma takk, dama koo seetaanee nii. Te am naa yaakaar ne nit buy takk jabar du abbi nit di takk jabar. Pour man booy takk jabar da ngay jël ki ngay takk yóbbu fa sa waajuru góor, yóbbu fa sa nijaay, yóbbu fa say baay, yóbbu fa say ñëpp, ñu waxtaani. Bu ñu waxtaanee dellusiwaat, delluwaat, takkiwaat. Comme que loolu lépp amu fa, na jël doomu jàmbur ji yóbbu ko fa, yóbbu ko ci waajuram, ne ko nag sa doom a ngi, loo bëgg mu defal la ko.
Waaw, xalaat bu rafet ah. Vraiment.
Kese. Mu jeex.
Waaw, parce que Sénégalais yëpp position boobu lañ taxaw, comme li am am na.
Loolu dong moo
Gis nañ yaayam génn wax ak sëram. Vraiment mu dem ànd ceeg ñu waxtaan.
ànd Waxtaan ak yaayam.
Solution waaye.
Ñu trouver Solution.
Trouver solution.
Parce que dafa am yenn yoo xamante ne ni rafetut.
Waay waay.
Wax dëgg Yàlla, fépp fii képp ku toog suba ba jënd soo gisoo sa doom. Wax dëgg Yàlla, te ci ay ca loo xamante ne ci lu nafsu rek moo ko téye. Neexu la. Bu dee dafa feebar mun ta waxta ak yow, du neex. Bu dee loxo da koo caabi da koo teg ginnaaw, du neex. Fii mën naa ne jigéen ñi fi yar seeni lex ak seeni taat bareetut, ndax problème yi ak Abdou dafa bari.
Wallaahi. Waay waay waay.
Te ku jaboot da ngay sonn. Comme que kii mère bi ju barelewut, benn bu góor bii rek la ak benn bu jigéen. Ngalawaay, dama bëgg mu jël doomu jàmbur ne ko tarbiyu sa yaay. Du yàq ci seen tey dara.
Wallaahi.
Ndax tey jii moom xale moom la préféré.
Dëgg la.
Amul solo.
Waaw, yoon kenn nekku ci aussi.
Yoonu kenn nekku ci.
Waaw, mais li gën a rafet maanaam xale bi dem jubóog ay waajuram.
Na xale bi dem jubóog yaayam.
Waay.
Parce que nag yaay yaay mooy lépp de. Bala ngaa bànneexu, dafa fekk sa yaay bànneexu ba pare.
Dëgg la.
Am naa yaakaar naa ne man de man Mame Wallo man am naa yaakaar ne boroom këram ci boppam, jour bi yaayam defee interview, xam nga sa jabar, naa ci wax tuuti.
Waaw.
Ndax jabar Boo ko amee am gel. Sàcc dem feneen. Boo demaatee ci sa jabar bëgg a seq ak moom. Yëf ya nam daan neexee bu changé rek, xamal ne am na lu am na foo jaar ba pare bëgg a nax kenn ki. Te am na yaakaar ne jour bi yaayam defee interview bi, wax li nga xamante mooy dëgg bi. Bu dee dafa nekk ak mère bi jour boobu ba jouram neexut.
Dëgg la.
Bu ko waxee neexut. Bu ko waxut jouram neexut. Bu ko neex bu ko waxee jour boobu xaw ma li de mère lañ nekk xaw ma neexut. Parce que yaay dafa am solo, yaay moo mën a kaweel nit lool. Waaye nag yaay moo mën a wàcceel nit lool.
Dëgg la.
Kon nañuy tarbiyu sunu yaay tuuti.
D'accord, mais Mame Wallo day génn di def sortie comme ça bu ñëwee ci plateau di wax ci sëy bi. Naam, gis nañ sax jëkkër ji moom it benn vidéo boo xamante ne mi ngi ci wax ak Adamo ba xolam jóg ci. Gisoo woon donc comme loolu am na, ñu focus ci xool naka la jubóo ak yaayam, ñu bàyyi à chaque fois bu ñu toogee di wax ci li nga xamante ni moom mooy takk beeg mariage bi ñi la demee ak coow li. Loolu aussi ban jàngat nga ci am?
Xam nga Bamba, affaire yow kii.
Abdou.
Abdou. Affaire bi nekkul da nga ci interroger nit di saaganteeg moom. Adamo ba mu demee ba am numéro waa ndaw xale bi, daa war a xanteeg moom ci discipline, Sénégal yépp di déglu. Du dëgg. Man Adamo li mu def ànd naa ci, mais nag ci ban côté saaga yeeg.
Mais Adamo dafa war a bàyyi di saaga.
Uy ma saaga yeeg yooyu.
Waaw.
Su ma sañoon du ko saaga.
Ah. Waaw.
Parce que xale la.
Bu dul dara yaayam aussi.
Yaayam soxla na ko.
Waaw.
Moom mu ngi doon def Yàlla, mais day dem ba dootu ci am Yàlla. Parce que xale bi yaayam soxla na ko. Yaa ngi koy jël ci live bi te ñi koy seetaan bari na. Damay posé.
Waxtaan ak moom.
Damay posé. Lu waral lii?
Parce que booy xool bëggoon na wax, mais Adamo nu mu ko assuré di saaga.
Adamo da ko da ko war a asare ko.
Waaw, du yoon aussi.
Lu waral lii?
Waaw.
Nan nga def ba xamante kii? Nan nga def ba bëggante ak moom? Xam nga xaw a te keroog tubaarikàlla bi muy wax fi Feeling Dakar ni ñëpp ko déglu.
Waxtaan ak moom.
Wax na fi ba pare saagawut. Mais Adamo wax dëgg Yàlla dafa juum ci côté boobu. Soo may moom damay mas mottante ak moom. Yow nan nga def ba bëgg kii? Nan nga def ba ànd ak kii? Nan nga def ba Yàlla mi nga xamante ni mooy boole ay nit, boole la ak moom? Yaa ngi dégg? Kii lan nga war a mën a gis ci moom?
Ak situation bi sa yaay nekk moom mu génn di wax laaj ko quoi, mu expliqué.
Situation bi sa yaay nekk. Ah, ndax sa yaay wax nañu dégg.
Tout à fait, ouais.
Ba pare fi mu nekk macha Allah nekkul foo xamante ne nii fu dal xel la.
Tey moom d'accord naa quoi.
Donte nag ca biir kër ga nga juddoo wala ca biir kër ga nga yaroo, kenn du xeeb fa nga dëkk. Ndax man de suñu kër gee bu nekkoon barax sax moom laa tiitaroo.
Dëgg la.
Mais nga ne ko sa yaay dafa war a nekk ci bonne condition. Te yow yaa war a jàppale sa yaay. Boo soree sa yaay, kan mooy jàppale sa yaay? Mais boo ñëwee dugg ak moom ci armée waxu ñàkk kersa rek, yow li nga bëgg doo ko am.
Waxi agressif, waay. Aussi day gis boppam tontu ko.
Day gis boppam. Mais moom Adamo ko bu ko jigéen ñi woon daal wax ak moom ci ak dal. Kon sénégalais yi sax dinañ ca xam loo xamante ne nii xamuñ ko woon. Même pas ni mu ko waxee ak moom. Dugg rek xam nga wax def wax dagg saaga. Non.
Aara moom noonu lay joobee.
Parce que tey jii sa doom ju ndaw sax, soo ko bëggee harceler dina la yaay nag yemal fii.
Tout à fait, waay.
Asatuma nag ki nga xamante ne nii dëgg neexut. Juróo ko jëndoo ko. Ba actualité moo am rek. Nga war a wax ak moom. Boo waxee ak moom ci naqar deret wala ci ak ñàkk yar rek, bu la si wuysee mën naa ne sa émission du neex. Ndax keroog wax na fii Feeling Dakar wax ci posé.
Wax ci tey.
Ba ñëpp déglu ko. Kon bu ko defoon nag moom, mën naa ne dina am ci moom loo xamante ni sax nit ñi duñ ko foog.
duñ ko Tout à fait.
Te nee naa la, ku gàtt wërsëg doo ko fekkee. Un jour viendra xale bi dina mës a génn wax ay bal. Xaw ma tey lay doon, xaw ma kañ lay doon, mais xale bi dina ñëw ci Sénégalais yi daal.
Wax.
Ko guddul fan nag doo ko fekkee.
D'accord Mame Wallo, loolu donc mënuñoo toog ci plateau bi te duñ ci waxtaan comme actualité la. Boobu ba tey sénégalais di la ci xaar, ah gisuñu Mame Wallo wax ci lan moo waral loolu. Naam tey ñoo nga wax sa position aussi tamit am nga ay message yu am solo yi nga xamante ne nii yaa ngi koy jàllale te ñu ñuy seetaan dañ xam ne aussi li nga wax vraiment loolu mooy dëgg, loolu moo war li nga xamante ni moom moo war a nekk. Bu ñu jógee foofu dañuy dem ci Ndégué. Naam sëram moom moo feebar, mu koy ketal bëgg ñu jàppale ko. Ñu ciy laaj 13 millions. Bi mu jotee bi mu génnee di ko wax, critique yi bari na. Ndégué lan moo tax muy génn di laaj 13 millions? Ban jàngat nga ci am ci loolu?
Waaw Abdou, loolu njàngat bi ma ci am, Soriwut, sori na. Parce que Ndeye Gueye, li ko li ñaaña sax laay wax. Li ko dal tey jomb ma man mii toog.
Jombul kenn waaye.
Jomb la, jombul keneen. Ndeye Gueye moom tey jomb ko, jombul kenn. Maa ngi koy ñaanal nag, yal na ko Yàlla sàmm.
Amiin.
Ñaaña Gueye.
Amiin.
Yàlla yëkkati ko. Te kenn bañ a tëdd ci darajay Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Parce que nag wax dëgg Yàlla nag, ñaaña jigéen joo xamante ne nii la. Jigéen ju am ju bëri valeur la. Mais nag nattu bu dikkee dikk na. Magam jii di Ndeye Gueye, jigéen ju bëri personnalité la. Waaye bu nattu dikkee dikk na. Mais Abdou, 13 millions, fan la ko nit jëlee ci jamono ji naqare ji? Boo ko ketut, est-ce que di nga ko doo ko am, di nga ko doo ko am?
Sénégalais la nga ci, comme ni nga ko waxee, 13 millions yombul. Mais ku mel ni Ndeye Gueye am na droit génn demandé ñi nga xamante ni ñoo ko war a jàppale mu dimbali sëram.
13 millions du ay caaxaan. Léegi nag ci la demee ci Mame Ndiaye Savon, yaay sëñ Fallou.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, xale bu baax bi. Xale bi am personnalité bi, xale bi téye fa même. Bu demee ci moom di ko jaay ay yére. Mame Ndiaye ne ko ana maam, ana kii nu mu tudd sax, ñaaña.
Ñaaña waay.
Mu won ko weenu ñaaña bi nu mu mel.
Ndeysaan.
Bi mu ko wanee weenu ñaaña bi ni mu mel, Maam Ndiaye ne ko xaaral ma samp live liveal kii, bu dee 1 million sax nga am ko fi.
Non, ma maam wàlla maam Ndiaye moo def loolu ci saa si.
Moo def loolu ci saa si,
di ko jaay yére, mun na ko mu laaj ko sëram. Ne toogal ma live ñu waaw.
Fekk bi mu ko Maam Ndiaye gisee rek dafa jaxasoo.
Ndeysaan.
Mu ne ko xaaral léegi ma taal live bi, bu dee 1 million sax nga am ko fi. Maam Ndiaye taal live bi.
Waaw.
Am na fa 3 millions ak quelque.
Ah bon?
Ci live bi. Xanaa kon nit ku nekk sa xol rek mooy sa wërsëg.
Dëgg la.
Xanaa kon nit ku nekk mooy faj boppam. Yàlla tere, xanaa nit ku nekk mooy dëj boppam, Yàlla tere. Ndax nee naa ñaaña dafa baax, moo tax dara du tàkk. Waaye nag Ndeye Gueye mi ni xas, ñu ngi xas jigéen ju mën njabootam. Ñu ngi xas jigéen joo xamante ne jigéen ju mën góor la. Nit ñaa ngi xas jigéen di nga xamante ne nii gàcce gu mu fekkee biir kër yaayam gee ak papam bee faj ko.
Mais ñu bari nee nañ sutura mooy lépp quoi, parce que ñoom li nga xamante ne ni nanguñ ko mooy nu mu ñëwee ci place bi teg laay fam, donc di demander aide bañ koy ba Yàlla sax def na ba ñu am 3 millions. Mais sutura lañ doon wax quoi, est-ce que mënuñu koo def ci loo xamante ne ni Sénégal yi duñ ko yëg?
Xam nga loolu kan la ko doon mën?
Waaw.
Bañut ku ko defal sutura, mais comme que feebar benn toll. Kon ket gamu ket bi ko Mame Ndiaye Savon ketal, jërëjëf rek la ci nit ñi mën a wax.
Waay.
Tey jii xam nga kan lañ waroon a dal ci kawam di ko gërëm? Mame Ndiaye Savon lañ waroon a wax ne Mame Ndiaye Savon def amati nga ndam, ndax nag lii nga def, ku dul bégal nit ak ku dul yërëm nit Munut loolu.
doo ko def. Nit ku baax la waaye.
Nit ku baax, nit ku am valeur, nit ku bëri personnalité.
Coow lee bari rek, mais nit ku baax.
Coow lee bari rek, waaye ku wéet di nga xam ki gën.
Ak bari coow Mame Ndiaye.
Mame Ndiaye Savon.
TikTok de boo tàppee problème Mame Ndiaye la lay andil. Mame Ndiaye ba lay ziar bu baax, da ngaa bari problème mais Waaw.
bàyyi sama doom ji ay. Xoolal, loolu dafa nekk la nga xamante ne dafa rëy, dafa riis.
Waaw.
Te Ndeye Gueye mën naa ne bu manqué woon it, Yàlla te dama mu baal ma. Ay rakkam manqué wuñu, ay magam manqué wuñu.
Dëgg la.
Franc Gueye mi nga xam ne mooy seen xalifa, bañu ci ñoom dara. Franc du fekke gàcce yi rakkam.
Du wax seetaan.
Franc du seetaan daraay rakkam di tubranke. Barke Seydina Muhammad, Franc bu ko Yàlla mën naa ne gënoon a beddil, benn rakkam du luwee.
Ndeysaan.
Ndax nag dafa baax, dafa bëri valeur, dafa xam njaboot. Cheikh Gueye mii gaynde la ci biir gaynde yi, ndax dafa bañ ko yàq. Kon to yëf yi bu tollutoon ci ket ba war bañ xam ne kat kete fi sës. Waxuma la dara, Seex moo gën a tuuti ci seen famille. Kon Seex du nangu magam di toog ñu koy ketal.
Ñu koy ketal waaye.
Muy indi, ndax Seex borom bañ la. Seex dafa nekk jàmbaar ci biir jàmbaar yi, nekk na xale nag Gueye.
Ndeysaan.
Mais lépp luy rafet ak li nga xamante ne mooy ful la, kenn du ko manqueel. Ndax nag Seex Gueye ak Ndeye Gueye, saa yu ñu xëyee ñu ngi ci mbooloo yi di kii di fecc, kii di tëgg, kii di taasu. Kon li du Ndeye Gueye, bu fekkoon ne Ndeye Gueye sax xelam da ko dafa matut ba tax mu nangu ñu koy ketal, kon Seex mi gën a tuuti seen famille du ko nangu.
Du ko nangu.
Ndax Seex wax dëgg Yàlla, kilifa la, te ku am personnalité la, te ku am maanaa la.
Kilifa la.
Kenn yabut góor, yabut jigéen, yabut jabari rakkam bu ne ak jabari magam bu nekk da lay jox cër. Man maa ngi nii, sëy rek laa fi doon def.
Waaw.
Bi ma tàggawee foofu, jigéen fa génn bu rafet.
Ba pare lu rafet rek ngay wax ci famille boobu.
Te lu rafet laa sekk ak ñoom.
Tout à fait, lu rafet ngay wax ci famille boobu, parce que Waay.
Merci, lu rafet laa fa, mais parce que loolu lañ seq. Loolu doo lu rafet rek moo fa mën a am. Parce que nag damaa jur doom. Macha Allah, ñu ne tuf ne Abi Puy.
Waaw, suñu jarbaat, ñu ngi lay ziar.
Balaay sama doom ji ma Puy, maa ngi ko sama caat mi. Maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Amin, amin, amin.
Yàlla bàyyi ko ak man.
Amin, amin.
Yàlla dëgëral ko, Yàlla bañ a tas yaakaar benn yoon.
Amin.
Ndax nag daf maa bëgg gay njooro. Xool kenn, yaayam rek la xool.
Ndeysaan.
Lu ma ne ko lii loolu la, lu ma ko waxut du ko def. Barki Seydina Mohamed. Ma koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Amin, amin.
Di ko ñaanal maamam Liwi Gueye. Parce que nag ku bëgg njaboot la. Ku xam ne muy téye njaboot la, Liwi Gueye. Ndax nag yaayam de, seen yaay dem nañu, mais seen papa mu ngi fi. Kon nit ñi dañu bàyyi tilimal as gor, nit ñi dañuy bàyyi di yàq nit. Parce que Ndeye Gueye jàmbaar la ci biir jàmbaar yi.
Dëgg la de.
Ndeye Gueye jàmbaar la de. Ñu ngi xas jàmbaar, ñu ngi humilier jàmbaar. Waaye na leen bàyyi Yàlla te ñaan Yàlla rakkam ji. Yàlla yëkkati boppam.
Amin.
Te kenn bañ a tëdd.
Allahumma.
Ndax nag ñaaña nag jaboot ju ndaw la. Kenn du ko téyel doomam yi. Moom mii lay ñaan Yàlla mu jur jóg bay téye doomam yi ci barke Seydina Mohamed.
Allahumma amin.
Ndax nag Abdou, ku sañoon kenn du la ketal.
Dëgg la. Sañoon kenn du la, waaw, koo gis mu ket rek.
Jëkkëri ñaaña jee di Babacar.
Waaw.
Sànq maa ngi koy déglu ci benn ci live Ndeye Gueye. Daa jooy ba bëgg a dee. Ndax ban ketee ba tey, dégguñu déggu am lu ko neex. Barke Seydina Mohamed. Xam nga ket li tax mu métti?
Waaw.
Ket daa métti de.
Dañ lay xamal.
Ket da lay ket li ci ëpp, man li ma gis ci ket yëpp li ci ëpp.
Waaw.
Du faj sa soxla. Nit ñi dañ lay yàq.
Ba pare xamal la aussi.
Waaye nag man dama naan képp ku ma yàpp ku nekk rek, dama lay bàyyi ak Yàlla. Te xam ne lii dal ñaaña gay.
Mën na
Barke Alaaji Fàllu mën na laa, mën na maa dal, mën naa dal keneen ak keneen ak keneen. Parce que lii sama téléphone bi Abdou, su ma la ko wanee, jigéen ñi ma envoyé seeni ween, xaw ma nu mu toll pour ma ñëw Feeling Dakar gi defal leen aide.
Jàppale leen.
Pour ñu jàppale leen.
Wax ji sax baax na ci en fait, waaw.
Billaahi, barke Sëriñ Fàllu, am naa ci ku ci mel ni sama benn mag Ami Diallo, kooku dama koy tudd, kooku tam sëtam mu feer ba sonn, mu bëgg ko ci jàppale. Am na ñeneen ñoo xamante ne cinq personnes lañ. Ñépp dañoo yore feebar bi.
Ndeysaan.
Kon feebar bi jombul kenn. Te àdduna bi fi mu ne nii dafa jeex. Lu waaye mënal sa morom ci lu baax boo yeboo defal. Ndax ëllëg mën naa dem ba ku ne am looy sagoo.
D'accord. Loolu am na solo, nee naa la message yi am solo ngay joxe, Mame Wallo. Dañuy dem tamit ci Mame Ndiaye la ñuy taxaw ba tey. Naam dafa amoon benn séeram bu mu xulooloon jotee leen ak moom. Naam sax suba mooy anniversaire am, ñu ngi koy souhaiter joyeux anniversaire. Dégg naa jël na ay or séddale ko ay employé am, jël oto jox ko séeram bi nga xamante ni ñoom ñaar dañoo xuloo woon. Loolu aussi ban jàngat nga ci am?
Waaw, loolu tamit jàngat bu rafet laa ci am. Maam Ndiaye Savon, yaay sëñ Fallou. Maa ngi koy ñaanal at moom dugg Yàlla dàq at moom weesu.
Allahumma amiin.
Ci dërëjee Seydina Mohamed. Ndax nag docteur ci biir famille la. Ñii nga pikir, ñii mu doxi doom, ñii mu enterré. Xale bu bëri personnalité ngi noonu. Xale bu am yërmande ci nit mu ngi noonu. Man du ma jénte doom ju juddoogut. Du ma ko jénte. Doom ju ma jénte wala lu ma wax ci nit dama ko gis ci moom. Maam Ndiaye nekk nit koo xamante ne nit ku baax la, nit ku Yàlla baaxal la. Barke Alaaji Fall du ne woon mukk bu mu doon góor. Mais nag Abdou, yaayam moo baax. Ndax nag bu sa yaay baaxee, tubaarikàlla la ni sama yaay, sa njaboot nii rek lay maa demee. Day metti rek, mais après day neex. Maa ngi koy ñaanal lu mu gudd fan doyut. Maa ngi koy ñaanal wér. Bu dee Alaaji Fàllu rek la yaakaar, ñu tuddee ma doomi sëñ Fàllu uuf ma tuddee ma boppam. Li sëñ Fàllu du séddale, Yàlla la ci ëppale ci barke Cheikhul Khadim. Du dëgg. Mais nag loolu mu def noonu ci rakkam.
Am na ñu naan war ko woon def ci live bi, mun na ko def ci sutura, mais ci live bi mu ñëw teg ko.
Moom lu mu am live ak ko may.
Tib.
Lu mu am ci live la ko amee.
Moo tax yaay
Kon buy teral nit, day taal live bi. Dama bëgg itam gars yi di xam loolu.
Showbiz la quoi.
Soo bis la, lu mu am live bee ko may. TikTok day fay, tubaarikàlla moo ko fay. Bu ko wisee nag rakkam ja nekk ak moom ci internet bii nag. Ndax nag mën naa ne oto boobu mu ko jox. Maam Ndiaye am na fulla yoo xamante ne nii, bu ko xale bi xasoon xas boo xamante ne saa yu ko xoolee da koy gis ci xolam bii, Du jënd oto di ko jox. Bu ko leeroon na tamit yaayam jee leen bokk jur da leen rëbëje, du jënd oto di ko jox. Ndax miis foo waxee mu ne kii nu mu tëddi sax Kumba Ja taful ci ginnaaw maam. Tàqalewut ay doomam benn yoon. Mu nekk yaay ju baax. Maam Njaay nekk koo xamante ne ni nit ku Yàlla ñaanal la, nit ku yaayam ñaanal la. Ndax nag saa yoo ko fekkee ca palaasam bee fekk ko ci wetu yaayam. Kon yaay ju ñaanalul doom du toog ci wetu doomam.
D'accord.
Du dëgg. Bu ñu otee oto nag, moom Kumba Ja tey di nekk anniversaire am, moom Maam Ndiaye le 24 nekk anniversaire am, mu jël oto jox ko rakam. Loolu ku ko dégg day xam ne kat mën naa ne.
D'accord. Ma Waalo, loolu am na solo bu baax. Tey loolu lañu amoon ci actualité.
Waaw, mais nag
waaw.
Nu tëj sax Kumba Ja, dama lay ñaan parce que dafa wax wax bu riis. Nee na man awma lu dul sama mag. Soo ma doon dóor, di ma xas, di ma saaga, du ma tontu ndax yaay sama mag. Kon oto ba moom Kumba Jaa ko liggéey. Ndax moo joxe cër.
D'accord.
Ndax ku joxewul cër Doo am cër.
doo am cër. Tout à fait.
Kumba Ja tamit ak mbépp ki nga xamante ne moom la miis jaboote, yal na ci Yàlla teg loxo.
Amiin, amiin.
Miis tamit Yàlla gën koo jàppale ci kanamu njabootam yi. Parce que nag yaay ju baax la. Yaay joo xamante ci ambiance rek lay dox. Di ñaanal tamit Fanta Mbuub, sama doom, yal na ko Yàlla sàmm.
Amiin, amiin.
Yàlla na ko Yàlla dëgër. Abdou Khoudia, Maam Ndiaye Savon, mën naa ne Fanta Mbuub moo tax mu xam ma. Mais xaarul ci Fanta Mbuub dara ci sama côté. Teguma bët, teguma sokk, neewut mu ngi liggéey ci média bi, kii day am xaalis, neewut day fayeeku weer. Barke Alaaji Fallu Mbàkke, Maam Ndiaye Savon, lu ne lu ne lu ne lu ne la may jox.
Ndeysaan.
Te lu ne la may yónnee it, te bu ma demee palaasam, barke Alaaji Fallu Mbàkke, daf may won ne man dama laa fonk.
Daf la bëgg moom vraiment.
Fanta Mboup bi bu ma demee palaasam, daf may won ne sama yaay nga. Yaay rek la ma Fanta Mboup di woowee. Su ma demee mu bàyyi laay fam bii ne ma taa xaama taal sama laayif nga jaay ci sa bagage. Kon loolu ku la bëgg rek moo la koy defal.
Ndeysaan.
Kon Fanta Mboup, jaal Mbuub ak jaal Caam, yow tam Yàlla nga eggale.
Amin, amin.
Yàlla nga dund ba yóbbu sa yaay Makka.
Amin, amin.
Njaay ma siré mii sa baay, moom tamit maa ngi koy ñaanal Yàlla na dund ba yóbbu yaayam Makka ak mboolem jurit ak ñun ñëpp nag. Ndax mën naa ne képp kuy sonn ci internet bi di wax, sa yaay moo tax ngay sonn ak say doom ak say rak. Ndax lu waaye am te defee ko ci say rak, sànni nga ko. Man mii, man Maam Waalo, man gaynde Faramaaren Couture di gaynde Géejawaay, sama gaynde gii ci samay rakk la jóge. Ndax nag bégal bu nekk bégal naa leen ko. Bégal bu nekk lu nit warloog rakkam, man Maam Waalo def naa ko.
Macha Allah.
Lu nit de warloog yaayam ci bis, man Maam Waalo man def naa ko.
Macha Allah.
Kon man xale yi man buñ ko bu ma gisee ñu koy def, sama xol day daal di sedd. Ndax man damaa xam lu baax. Te damaa bëgg tamit mag joo rak mag joo xam ne day jox magam cër. Parce que nag Kumba Ja su waroon ne Maam Ndiaye Savon mag yow a yem, dara safuñu. Dara safu la, waaye ma ne dara safu ma. Internet ngay dund, waaye man mi kat foo ma waxee ak man ma fayu. Kon tey jii lii du ko am. Na xale yi respecté seen mag yi. Ndax mag mooy yaay. Man su ma gisee ku du respecté magam sax, ay reetaan nga may def. Kon nag Yàlla ñëpp am jàmm.
Yàlla ñëpp am jàmm. Jërëjëf Mame Wallo, nee naa la mbégte la saa su nekk ci semaine bi di lundi ak jeudi ñu ñëw toog waxtaane li nga xamante ni moom mooy actualité bi. Nga nekk nit ku baax, di la ñaanal gudd fan ak wér, lépp li nga xamante ni bëgg nga ko suñu borom defal la ko. Di jaajëfal nag tey Bijou Création, moom moo ma solal yére bu rafet bi. Mi ngi am place Maris. Waaw, moo jaar fii.
Borom Maris.
Borom may fu ma jaar tey ñu ne ma Abdou Kan moo la Nit ku baax.
sama xarit ba. Bijou Création bu def toon nii rek bal day daal tàkk ci kawam.
Ndeysaan.
Bijou Création, yére bu baax bu ma sol Abdou. Xam nga ci dara.
Da koy wax c'est vraiment.
Ànd naa ak yow ba ci sa oto Place am.
ba ci place am, waaw.
Mu defaloon mbuus ba mu fees. Sama doom ji abi puy mu ndaw moo ko njëkk a sawal jasneer.
Nit ku baax la.
Nit ku Yàlla baaxal la. Yaa ngi gërëm nit ku riis. Yaa ngi gërëm nit koo xamante ne nii kooku daal mooy géwal bu gën.
Kooku mooy géwal bu jeex na.
Barke Alaaji Fall.
Mi ngi noonu, numéro ma ko soxla 77 615 47 81, 77 615 47 81. Mi nga am place Maris, ñaari paar la fa am, am fi nga xamante ni moom mooy asalem di jaay lu doy waar ci yére góor, yére jigéen, ay robe. Maam Waalo moom xam naa kooku mun nga ko bu baax a baax.
Bijou Création.
Waaw.
Ak avocat.
Ak avocat.
Ki tudd avocat. Kooku tamit tubaarikàlla. Jigéen ju mën góor la.
Barki démb dafa dugg sama live. Barki Alaaji Fàllu, 10 mbubb 10 darab séddale ko ci biir live bi.
La jënd.
Loolu ku soxor mënu ko. Bis création nag moom, yàlla na ko Yàlla fay, parce que nag daf ma taxaw gauche ak droite.
Dëgg la.
Bis création, sama doom bi tey ji caabi féete ginnaaw muy sëñ Fallou. Façon yitte bu nekk Da koy def ci moom.
def na ko ci.
Di ñàkk gaasuwaalam na man nañ dem ci kër kilifa yi.
Ku baax.
Barki Alaaji Fàllu ma seetaanee dina xam ne li ma koy waxal nii dëgg la.
Dëgg la. Noonu la mel bisu noonu la mel Si si.
Ndax man damaa toll foo xamante ne lu ma waay defarul Abdou Du ma la ko waxal.
Doo ko wax.
Parce que nag wax dafa métti de. Joxe métti na de, mais wax a gën a métti. Ndax dangay wax ñu lay di jël sa temps, nit ñi di la déglu.
D'accord.
Kon lépp looy wax na nga ko maîtriser, na nekk dëgg ci yow. Bis création, Yàlla na la Yàlla fay bub jaar. Ci barke Alaaji Fàllu Mbàkke.
Amin, amin, amin. Allahumma amin. Ah, mi ngi noonu. Ah, di leen jox dig daje ba jeudi incha Allah. Maam Waala boobu moom sa kër lay nekk.
Sama kër lay ñëw, waaw.
ñu waxtaane actualité bi. Jaa ngeen jëf.
Merci.
Ok.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.